Salut les gars, j'espère que vous allez bien. Beneen mercredi, beneen jeune talent bu extraordinaire. Kii moom li mu defar da ngeen naan lool lii lan la mën a nekkee. Bi nga amee bi mu nekkee CM1 je pense.
C2.
C2 moom mooy C2, waa C2. C2 la bàyyi jàng nekk di liggéey. 16 ans la am xale bi. Mu ngi dëkk Ñàgg Lac Rose. Mu ngi tudd Thierno Omar Ñàgg Lac Rose. Dafa créé ñaari machines yu ñu présenté tey dans le Good Morning. Mais balaa boobu ma wan leen ki ko créé am fils naka la.
Ça.
Yaa ngi cool.
Nice.
16 ans nga am.
Waaw, 16 ans la.
Yow on dirait que 11 ans nga am kay.
Waaw, 11 ans.
11 ans nga am waaye.
Waaw.
Léegi machine bi nga créé moom lan lay def? Waxal bu baax comme ça ñu dégg la ci caméra.
Bii nii bii pour distribuer ay boissons la.
Waaw, léegi gis nga ndox baa ngi nii di génn.
boo bëggee
Sànq si plateau bi distribué nañ boisson bi.
Léegi bii machine bi exemple boo jëlee nii benn boisson nga dugal ko fi.
Waaw.
Nga dugal si tuyau bii nii.
Waaw.
Nga taal machine bu ko aspiré fii ngay ñëw teg benn kaas. Léegi boo taalee fii ngay bës taal ko nga placé fii câble USB bi, après boo taalee mu xelli la jus bi fii.
Te d'accord, machine bi yow da nga ko créer USB USB.
Waaw.
Fii USB lay dugg.
Waaw.
Lii dem ci courant bi USB lay dugg.
Waaw.
Mu nekk USB USB. Te lii yëpp yaa ko defaral sa bopp, design bi, ingéniosité bi nekk si biir fii yeeg yëpp.
Waaw.
Lépp yaa ko defaral sa bopp.
Waaw.
Te yow lépp yaa ngi ko jàngee si internet.
Waaw, lu si bëri waaw.
Lu si bëri, mais bii moom da nga ko inspiré ba dafa ut ay affaire yu pomel.
Waaw.
Ay fàttali ko pomel yi nekk ci guddi boo yow doon nit. Bii mooy
Bi tamit kii.
Machine.
Machine distribuer ticket.
Machine distribuer ticket.
Waaw.
Distributeur de ticket.
Waaw, distributeur de ticket waaw.
Maanaam boo demee foo xam ne da nga war a jël ticket, da ngay dugal fii xaalis rek.
Mu génne la ticket bi.
Mu génne zzzz.
Waaw.
Nga jël sa ticket.
Dagg.
Dagg dem.
Waaw.
Très bien. Léegi ci biir xoola booy maanaam laxasee kayit yi ci biir créel ko baaful ba pare. Non man li moo ma rey booy bi paaka mburu la jël cuq cuqal ko nii. Boo yaa ngi gis bos cuq cuqal bi xaalis bi bu duggee fii lay génne.
Waaw.
Wala déjà 10 dërëm yi ñu dugaloon ci émission bi di ko essayé mu ngi nii.
Léegi fii boobu bu fekkee machine daa am problème boo ko bëggee réparer fii ngay ibbi, fii ngay ibbi réparer li ngay réparer après nga tëjaat nii.
D'accord, booy bi nag dafa am lu mu soxla nee na aduna
Arduino.
Arduino.
Arduino waaw.
Ah.
Arduino.
Arduino.
Waaw.
Arduino lan la?
Benn circuit programmation la daal.
Circuit programmation.
Waaw.
Loolu nga soxla.
Waaw.
Ak lan?
Ak commande RC ak ay moteur drone.
Commande RC.
Ak moteur drone.
Ak moteur drone.
Waaw.
Loolu ñaata lay jar si xaalis?
Commande RC am na bu ma gis ma boobu Cameroun lañ koy jaay 15 000 lay jar.
15 000 francs.
Waaw. Commande
C'est pas possible. Ce pays regorge énormément de talent. Te li ñu soxla bëriwul. Gars yi fii lamb ñiy lamb nii dañ leen di may ay 20 millions pour benn lamb. Yow bu ñu la mayoon 20 millions instant xoola imaginel nga dem hôpital Dalal Jàmm bëgg a jënd ticket doo rang. Booy bi créé benn machine, benn sénégalais créé machine boo xam ne boo dikkee da ngay dugal 1000 francs wala 2000 mu génnee sa ticket nga dem.
Keneen te ñëw defaat noonu.
Keneen ñëw defaat lii distributeur bi jaaykat yi buñ ko amee ci seen i boutique dana baax.
Da ngay dem joxe xaalis rek ñëw taal.
Bëgg nga ku la jàngal programmation aussi.
Arduino waaw.
Waaw, numéro de téléphone am mu ngi noonu. Jàppale leen ndaw ñi.
70.
70.
979.
979.
46 95.
Dinaa ko bindaat comme ça mu gën a leer.
Waaw.
Jaa ngi jëf sama gars yi. Pape Oumar, merci beaucoup.